Xam naa ne Abdou Top dañuy jox élément bi oustaz digloondoo ko ak ñun, ñu laaj ko si nan la ko déggee, insha allahu rabbi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Baye Assane, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñëpp ñu nekk ci plateau bi, bàyyiwuma kenn. Waaw, mu mel ni amoon nañ fi ñaari laaj. Laaj bi ci jëkk mooy ndax alquran bu àdduwut ci ab sëy, ndax sëy booba dagan na wala déet? Comme nga maye ba àggal te jàngoo ci benn saar, jàngoo ci alquran, comme nga ni diw doomi diw ak diw ñi ngi koy may diw doomi diw ak diw, maanaam daal waxoo ci tariwoo ci benn saar ci alquran, ndax alquran bu àdduwut ci sëy, ndax sëy boobu fasu na wala déet?
Oustaz, dégg nga laaj bi? Bisimilah.
Baye Assane, question bi am na solo. Chariatul islam dafa am ci lu muy dox Moodu. Yàlla bëggul, Yàlla célibataire neexu ko. Yaa ngi dégg Assane? Kon yonent bi bu nee man istataa minkumul baata falyatazawwaj, képp koo xam ni mën nga ko, li war ci yow mooy na nga takki. Moom mu laaj nag laaj bu am solo, mooy ndax ab sëy bu ñu ci tuddul aaya, waxuñu ca xadis, waxuñu ca dara, lu dul diw doomu diw ak diw ñu ngi koy may diw doomu diw ak diw, ndax sëy bi fasu na wala fasuwul? Moo di li ñu koy tontu ci sharia, nga xamante ni lu leer naññ la, lu kenn dul dindi, mooy sëy ba fasu na ba pare, sëy ba takku na ba pare, sëy ba ànd na ba pare. Ndax dafa am lu nit ñi xamul, moo du ma wax la ko tey. Gis nga bu ñu toog xasee toog, ñu ne ana kii ñaan, Baye Assane yëkkati loxoom, mooy ñaan. Kan lay ñaan? Doomu Moodu. Moodu yëkkati loxoom. Ñi def loolu ñu tuddee rafet, ñu tuddee ay bàyyeleeg ndijaayeleeg yu rafet yooyu nga xam ne lislaam rafetlu na ko. Gis nga ba ñu xasee toog, imaam toog, yéene yi mat na. Te innamal a'malu binniyaat. Moodu, jëf yépp ñu ngi tënku ci yéene yi. Kon yéene boobu nga xam ne dugg na, sëy bi fasu na ba pare. Léegi exemple bi ma lay jox, xam nga mooy lan? Mooy ci diggante boobu buñ ñu woon bomb nee na fa teel, ñëpp dem ñibbi, ndax waa ji am na droit ànd ak jabar ji ci bis bi wala déet? Yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg.
Parce que fasu na. yéene bi fasu na.
Buñ toogee bay waaj a fas rek, ñu daw
Très bien. Su boobaa day ñi ànd, macha allah. Ndax yéene ba fasu na ba pare, li ci des mooy tudd ay kàddu rek yu wane ni daganal nañu sëy bi, sëy bi dagan na. Te gis nga li ci am solo ci sëy, li ñuy wax muhaal la. Muhaal boo ko déggee mooy ku góor ki ndax bëgg na, ñu ni waaw, ku jigéen ki ndax bëgg na, ñu ni waaw. Deuxièmement, ñu ni sowut ndax am na ay seede, ñu ni wax seede yaa ngi nii de. Moodu bi mu ñëw am na ñu mu àndal kenn wala ñaar, Assane bi mu ñëw am na ku mu àndal kenn wala ñaar. Ñu ni ndax am na lu ñuy wax mahra. Mahra mooy can. Can gi bu fekkente ni am na, ñu ne waa can gi dee ngi nii. Lan moo ci des? Imaam xutbaal ñaan kese. Te xutba ñaan la. Te gi nga nag xutba li muy rëy rëy, Moodu, li ngay dégg xutba bi yeeg ngan li ci nekk lépp nga koy dégg ci xutba bi yëpp, benn benn ñaari baat yee ci am solo. Te alxuraan la. Xam nga mooy lan? Fa imsaakun bi maarufin, jàppante leen ci njekk ak teraanga, sëy leen te Yàlla tax. Aw tasrihu bi ihsaanin, même bu ngeen demee ba tas di am, taqaloo di am, charia ne na rafet.
Kon oustaz, am naa sew sew foofu.
Na rafet.
Oustaz, am naa sew sew foofu.
Waaw.
Kon maanaam sëy, alxuraan amu ci yool, seede bi ak yéene bi rafet rafet bi mooy moo moomee daal, moo féetee kaw.
Dëkk bi ñu demoon nga xam ne kenn déggu fa alxuraan.
Waaw.
Amul imaam, te ñaar ñi bëggante nañ te ay jullit lañ. Nu ñuy def?
Mayante.
Foog ñu maye leen. Dañuy wax kaddu yi na génn rek, mooy doomu diw ak diw may nañ ko doomu diw ak diw.
Jumaa ji ak ki ñu may ci ëtt biir kër gi ñoo yem.
Li gën a riis te charia gën koo bëgg sax, nekkul ni jumaa ji mooy farata de. Na ko nit ñi xam. Nekkul ni jumaa ji, kër gi sax a gën a doon farata jumaa ja. L'essentiel nañu am mbooloo mu ko teewee, nañu am ñu ko seede. Gisoo coowal takk suuf gu bari gi, déggoo ko Assane, mu bari. Ñi naan takk suuf araam na, ñi naan waaw, xam nga ñu ngi koy dégg, mais xam nga araamul.
Dafa amul sax.
Ba pare takk suuf
takk suuf amul.
Am na de.
Non de, attention, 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 attention. Takk gi ñuy wax takk suuf te mu indi problème ci coow ci kër, ci dëkk bi, ci Sénégal, boobu takk araamul. Ne ko nit ñi xam.
Te boo si amee doom Boo si amee doom dana doon na.
Xam nga problème bi lan la? Di non, ñun ñoo ko tuddee li ma wax dëgg la, ñun ñoo ko tuddee takk suuf. Non déedéet, takk la goo xam ne Sama yaay moo ko yëgul, man ak sama jabar.
rek. Des fois ñu yëg ko sax. Des fois ñëw ñëpp yëg.
Yaa ngi dégg? Pourtant mën naa am aaw moo ko yëgul.
Waa nga dem benn dëkk takk te benn mbokk yëgu ko.
Gis nga Assane.
Benn mbokk mën na ko bañ a yëg de.
Assane.
Des fois kenn du yow da kay yëg ak
Assane. Yow soo demee Assane, fexe la am koo àndal rek.
Nañ la seedeel. Ki lay seedeel na doon jullit rek. Ak fu mu mën a takkee, takk bi day validé.
Mais léegi kon bu ma si amoon doom, bu ma si amee doom, mu fa jógee nag, doom ji ñëw nar a doon, ñu ne ko doomu njaalo Doomu njaalo nga doo doon.
Waaw, xam nga loolu beneen partie la, leneen la. Te boobaa charia day doon loo doon, ndax doom ci yoon la jub.
Oustaz,
Lu mu si xam.
Waaw, mu ngoog.
dama am laaj foofu.
Oustaz, dama la wax keroog te mën na
Bambi, may ma ma laajte foofu, oustaz, dama am laaj foofu. Bu fekkee waa ji dafa dem luyee nga xam ne moo di ay nit nag, ay seede.
Bari na.
Léegi loolu day dagal?
Bu dee waa ji Waaw, xam nga imaam dafa am lu muy laaj.
Mais imaam bi du xam dara loolu.
Imaam yi, wax naa la, imaam yi ñu ci bare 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 bari dañu leen dugal ci erreur. Bari na imaam yoo xam dañu leen dugal ci erreur. Mais suñu borom intention doomu aadama bi lay xool. Imaam mënta ñëw lu dul laaj la xale bu jigéen bi set na wala setul. Nga ne ko xale bu jigéen bi set na. Mës naa sëy, amoon na ku dugal kàddoom ci mbir mi ci moom wala déet? Nga ni kenn dugalul kàddu ci moom. Ana say seede? Ñoo ngi nii. Diw, ana say seede? Ñoo ngi nii. Magum jëm wax ay wax. Imaam laaj leen. Mais imaam day valider sëy bi, day dagan.
Kon oustaz, man la laaj keroog nag, ki nga xamante ne dangaa can nit ki sëy ak moom pare mu jeex nag, loolu ci Yàlla wax.
Yaa ngi dégg. Waaw, xam nga loolu indi na coow lu rëy rëy rëy.
Boobu ñor na ma torop.
Beneen élément.
Indi na coow lu rëy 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 rëy. Mais ma am lu ma la ciy leeral. Ki ko doon wax muy Ahmed Khalifa Niass, kenn werantewul xam-xamam ci réew mi. Mais l'islam li mu xam, amul takk boo xam ne dañ naan ilal ajal la. Nañ ko takk janvier, waaye février la sëy bi tas. Man li ma la jàng nag laa lay wax. Du ma la wax lu ma xamul. Takk boo xam ne janvier daal nañ ko takk, waaye février la sëy bi tas. Boobu takk moom l'islam ima ci mazhabu Malik, mazhabu Malik moom reconnaître loolu.
Saxaaba yi, histoire la, wér na wérut. Dañ doon bu ñu demoon voyage wala xeex wala nangam, dañ leen doon may ñu takk fa jabar. Jabar yoo xam ne bu ñu ñibbisee ci dëkk bi, doom yi ñu fa am tamit du leen doon. Loolu la wér la wala wérut?
Bu ñu ñibbisee.
Maanaam bul jël doon bi sax, bàyyi doon bi ne le.
Waaw.
Maanaam dañ leen doon permettre bu ñuy am ay sëyu temporaire yoo xam ne dem nañu guerre.
Waaw, xam nga
Pour bañ a mooy daal.
Bañ a moy.
Bañ nga Mais sëy ba dafay ne.
ñu may leen, waaw, ñu takk.
Heure boo bëggee delluwaat ci dëkk boobu, Charia du la ko xañ.
Waaw, léegi Waaw.
Mais bu ñëwee dañuy bàyyi.
Maanaam mais boo fa jógee rek sëy bi tasul.
Fu muy tase? Sëy baa ngi fa, buum ba dañ koy téye. Charia du maye.
Léegi yow boo ñibbisee ndaw si mënatu ko gisaat, nooy def?
Non, dégg lu ma la wax.
Waaw.
Xam nga chariatul islam buy takk ci sëy, sëy bu mu mën a doon muur ñu ko takk.
Amul ko àpp moom.
Waaw, merci beaucoup.
Amul ko.
Loolu rek laa bëggoon.
Waaw, amul ko.
Nga xam ni amul àpp.
Amul ab, mais keneen ku demaat wajaas it mën naa takkaat.
Waaw. Waaw.
Ku demaat xare mën a takkaat.
Il faut que ñu comprendre loolu.
Sëy waaw, baal ma de, ma leeral ko.
Mais Waaw.
Sëy contrat la.
Waaw.
C'est un contrat qu'on ficelé. Xam nga contrat dafa am durée déterminée, am durée indéterminée. Mais l'islam buy takk sëy bi, maanaam mayu la nga ne bii pour 3 mois la wala pour un mois la wala pour un an la. Loolu la bëgg a wax. Maanaam da ngay takk rek moom.
Léegi Li may la oustaz, boo takkee dañ la kaa mayoon foofu pour bañ nga mooy.
Léegi nag waaw.
Léegi ñibbi nga sa dëkk.
Waaw.
Dellootoo. Toog fa ay at, ndaw si bëgg naa sëy, mënut a sëy. Léegi loolu sëy baa, parce que ci diine dama dégg ne boo toogee 3 mois déggoo sa jabar,
Balaa nga
Attention.
joxoo ko mu lekk, joxoo ko naan, sëy ba dagg na.
Attention, chariatul islam du la may takk ci takk goo xam ni da nga koy takk ngir sa bànneexu bakkan rek. Dem nga ci ab dëkk, déedéet. Kii takk, il faut que ñu xam mooy kan, ka ñuy takk il faut que ñu xam mooy kan. L'essentiel ak lu mën a xew, soo demee ba gisatoo sa jëkkër, déggatoo ko, dëkkalatu la, dundalu la, su boobaa summeekul. Boo ko woowee mu fase la, baax na. Bu fekkee ne ni fasewu la, yow am nga yoon bu la sharia may, mooy nga dem summeeku. Summeeku gi nag yomb na.
Summeeku bi mooy nan?
Jël can gi delloo ko.
Jël can gi delloo ko, fexeel ba yëkkatil 15 000 francs wala 20 000 wala 10 000, teg ko ci loxoom. Boo ko tegee ci loxoom.
Comprendre oustaz, kon li may laaj de.
Waaw.
Tey Assane takk na ma. Assane dafa ñëwoon voyage Sénégal. Mais Assane dëkkul Sénégal. Peut-être mu ngi dëkk Niger wala genre. Léegi Assane takk na ma, ñëw fi, amu fi benn mission 3 mois. Léegi si 3 mois sëy bi mu ngi neex. Assane ñibbi na.
Waaw.
Abandonné ma.
Waaw.
Mënatuma dégg Assane, mënatuma koo gis.
Waaw.
Toog naa 3 mois yoo xam ne gisuma sama jëkkër, dundalu ma.
Dégg naa la de. Waaw.
Léegi sëy boobu.
Dégg naa la de.
Non, moom dama dégg.
Non, dégg naa la.
Mu ñëw wajaas.
Non, moom daf Moom daf ne nga jox ko can gi, mais koo gisul noo koy joxee can?
Léegi mu ñëwee, boo ñëwee wajaas takkaat. Ku ñëw wajaas takk.
Waaw, déglu ma la wax. Su boobaa Su boobaa charia mooy tas sëy bi.
Foofu laa bëgg mu leeral.
Moo tas sëy bi.
Il faut ñu dégloonte pour ñu comprendre ante.
Waaw, tontu naa
Su boobaa yow nekkoo te su summeeku laa lay wax.
Voilà.
Ki nga xamante ni moom Waa ji daa dëgër bopp.
dafay ñaan ñu bañ ko may.
Mi ngi fii Sénégal sax bu la neexee.
Ne du maye.
D'accord.
Lànk ni moom du maye.
Voilà.
Mais ki nga xam ni comme ni nga wax na leer, jigéen ñi kenn du leen tëj prison.
Déedéet, voilà.
Bu leen nangu tam ku leen tëj prison.
C'est important.
Dem nañu ba waa ji lànk na mënta dem. Charia dem leen ci kii atte. Imaam dem leen ci moom. Bu ngeen demee imaam day tas sëy bi.
Waaw.
Boobu sëy dañ koy tas, macha Allah.
Léegi oustaz tam, lu tax imaam yi wala mbokk yi bu ñu tasee sëy, sëy bi tas ci biir famille ba pare ñu ne la tasut, foo nga dem tribunal pour nga am certificat de divorce? Parce que bu ñu la takkaatee te yow say mbokk xam nañ ne tas nga.
Waaw.
Yow nit ñi xam nañ ne tas nga.
Loolu yoon
Léegi day boo amaatee jëkkër dañ naan ki dafa def bigamie, waaj da la yóbbu si yoon pour lan loolu?
Xam nga Xam nga li gën a doy waar laa lay wax.
Wàllu la.
Waaw.
Ñun suñu réew mi daal kenn mënta comprendre la. Ab sëy l'islam reconnaître ñu takke ñu tasee ko seen tribunal.
Loolu wàllum loi la.
Il faut ñu xam loolu. Gars yi ñoo fi ne di xóotal di détail ak guddal jël. Li am solo mooy mu ngoog amoo pexe Foog nga dem tribunal.
Sénégal bu ñu la takkee nga tas, foog nga dem ci yoon. Foog nga dem tribunal.
Ñu valider la ko ñoom ñu jàppale la ci.
Soo buggee
Mais l'islam moom li mu xam mooy ay kàddu ngay wax ñu takk sëy, ay kàddu ngay wax ñu fase sëy, sëy ba daal jeex.
Waaw, non, ma leeral foofu oustaz, administration bi une 30 secondes la ko sax, c'est-à-dire que bu ñu la takkee Waaw, mam ci li diine kayit bi la imam bi jox, administration da koy reconnaître un.
ci administration.
Waaw.
C'est-à-dire que tey yow boo demul ci tribunal tas, bu la keneen takkee, ñaari acte de mariage yooyu ngay am ñu lay délivrer juste kii, administration mënul gérer loolu. Moo tax il faut nga tas bii doogu mën a jël ba Waaw, bu nekkee ku góor ki garaawul, parce que ku góor ki bu nekkee nekkul ci régime monogamie garaaw, mais ku jigéen ki moom bu ko defee bigamie la.
Loolu dem fële.
Moo tax ku ci am jëkkër mu nga sëy ak moom ci kii, am nga certificat de mariage, amoo certificat de mariage, bu la wàccee, boo demee wut keneen, xanaa jëkkër ji waaja mu bañ la topp rek, mais bu la toppee ci yoon mën nañ la daan, da ngay dem tribunal ñu tas.
Moo tax souvent boo seetloo jàkkee ak jumaa yu bari am na ñu lëkkale ak ñoom seen diggante. Bu ñu paree yóbbu fa wane ni lii tax yooyu yëpp rafetal la ak organiser. Mais daal tasub sëy moom mi ngi jógee ci ki ñaanoon bañ may ko.
Bañ may ko.
Kooku moom moo am droit ni fase naa. Jigéen tam du fasel boppam, na leer. Sénégal loolu ku jékki-jékki rek ni sëy bi pare naa ci, seen waa kër ànd ci ak yow jàppale la ci.
Takkoon nag.
Ah.
Bu fekkee moo ko takkoon.
Su fekkente ni Wax na dëgg, am na ñoo xam ne boo ñàkkee fay.
Jigéen gi moo ko takkoon.
Waaw, ba tamit dañuy dem jumaa ja.
Attention, xam nga jigéen am na droit takk góor. Attention.
Comme ni xale ja defan.
Mais am na ci droit.
Waaw, bien sûr.
Kii nii didi, mais mën na jékki-jékki xool ma ma doy ko. Waxuma ni mooy am de.
Mun naa Lu koy tere neex nga jël.
Yow bul jàpp ni mooy am. Waaw, mu ni la Moodu, mu ni la Moodu may ma Oustaz Souleymane.
Waaw.
Loolu dara nekku ci, dara nekku ci.
Dara neexu ci.
Am nga droit parce que doy naa la.
Didi, waxuma.
Waaye fase gi nag yow doo ko def.
Ah, sama jarbaat la de, sama jarbaat la.
Man maay fase bu fase jotee maa lay Mais mën na nekk di mën na ne mën na am yow.
Ki takk mënut a
nga am yéene, loolu tam dara nekku ci.
Waaw, ñu may Oustaz Souleymane Diop mu ñu tere.
Ki takk mënut a fase.
Ah.
Ki mën a takk mënut a fase.
Non, takk góor a koy def.
Waaw, takk moom maanaam dafa dem sabablu, mais takk gi moom góor mooy takk.
Góor
Góor mooy mu yëkkati xaalisam jox ko ne ko am
Waaye loolu da Oustaz yow.
Assane, dinañ si ñëwaat, dinañ si ñëwaat, dinañ si ñëwaat, tubaab fakàlla, macha Allah.